شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa, nasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqimi, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa ala kulli alihi wa asxaabihi wa daacina bi daawatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi seetaan télévision Futurs Médias, ñu ngi dellu suwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàccee jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina fii ci sunu réew. At mu bees mi nga xam ne dugg nañu ci, mu nekk atu jàmm, nekk atu naataange, nekk atu mucc ak wér-gu-yaram ak xéewal. Jafe-jafe yi nga xam ne jàpp nañ ne dund nañu ko ci 2013 yëpp, Yàlla na ko Yàlla woyofal ci 2014. Ci kaw nag, àdduna duy neex toujours, ci ay jafe-jafe la doomu adama yi di dund. Neex rek loolu amul fenn. Feebar ak ñàkk ak jaaxleeg yooyu yëpp ci àdduna lay doxee, waaye jafe-jafe bu mu muntu doon, Yàlla na ko Yàlla woyofal. Ku nekk xam na ne ci jamono ji ñuy jublu si xew-xew bu màgg ci àdduna bi yëpp, rawatina ci monde islam, rawatina ci jullit ñi, muy ganee àdduna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ koy xamee, muy wàllu gàmmo. Nga xam ne tey waxtaan yëpp ci àdduna bi yëpp xel yaa ngi ci mu nekk juddu yonent bi, nekk juddu xettali àdduna bi, comme ni ko borom xam-xam yëpp waxee, ni ko kilifa yëpp waxee, borom xam-xam yi ci àdduna bi yëpp bind ci juddu yonent bi, rawatina ci sunu Sénégal, kilifa yi fi nekk yëpp, kenn ku nekk kontaan ci wéy ganeek àdduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ci waajtaay boobu ci la ñu nekk, ci waajtaayu gàmmo. Tey ñu invité woon sunu mag, di sunu kilifa, di sunu xarit itam, di xaritu Sénégal yëpp, muy Ahmed Khalifa Niass. Am naa yaakaar ne du doon lu may commentaire wala ku may présenté, parce que xëy na àdduna bi xam ko jiitu nañu ñun, wax dëgg Yàlla. Su ko defee tey mu ñëwoon ci waajtaayu gàmmo, ci al mawlid nabiyu asharif, al ihtifal bil mawlid. Moom nag mu bëggoon ci indi al juzur al quraniya, ndax boo xoolee ñu bari tey ci bindkat yi rek dañ naan ñeesa, ñenn ñi nee nañ bidaa la, ñenn ñi nee nañ nangam, yonent bi defu ko woon, coow lu bari. Waaye bu ñu nee juzurul quraniya, indi ko ci alquranul karim, loolu point la boo xam ne fas nañ yéene laaj ko ko comme ça mu leer la ñu ci. Fas nañ yéene waxtaan ci maahiyatu ay maahiya xaqiqatul muhammadiya, ne Muhammad rasulullahi nabiyullahi, waaye xaqiqatul muhammadiya encore, loolu itam fas nañ yéene waxtaan ci, waxtaan ci al insan al kawni, waxtaan ci al adami saahibil xaqi rabani boobu nga xam ne mu ngi nekk ci jawharatul kamal bi Cheikh Ahmad Tidiane di wax al adami saahibil xaqi rabani. Loolu itam defe naa ñi miin jawharatul kamal gis nañ ko ci. Loolu yëpp fas nañ yéene leeral ci. Kon yaa Ahmad, ñu ngi am mbégte dalal la fii, nga bàyyi sa yitte lool lool lool, yitte yi bari yi, waaye nga bàyyi sa yitte pour nangu ñuy wuyu si fii, ñu dalal la ci sunu émission fii ci télévision Futurs Médias. Kon gannaaw boo nuyoo mbokk yi lay seetaan ci àdduna bi yëpp, su ko defee ñu doog a ñëw ci tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan. Tafaddal mashkura.
Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru weer yi, mu am ci bés boo xam ne mooy bésu bés yi, muy bésu juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di leen ci ndokkeel di fas yéene itam di ci waxtaan ci ay tomb yu kowe, ndax dafa am risaala al muhammadiya, am al xaqiqa al muhammadiya. Risaala al muhammadiya dafa am fu mu tàmbali, mooy biiru sallallahu alayhi wa sallam gane àddina ba am 40 ans. Ñun normalement bés boobu wax bi wàcc boobu moo waroon a nekk gàmmu gi, ndax mooy juddu gi ci wàllu mission bi. Waaye dañoo jël juddu gi rek tout court. Lenn lépp na delloo ci alxuraan pour mu ni nga xam ne boo réew loi bu ne am na fu mu jokkaloo ak constitution, sinon dañuy wax ne ko bu nekk loi ndax nekkul constitutionnel.
Lii ko ci constitution bi nga xam ne mooy alquran, benn laay rek ci alquran moo wax ci gàmmu. Benn waa laay rek la, amul ñaar, amul ñett. Te gaa yi dañ koy romb di jéem a indi mu awwalaat ay ayyaamullah ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Wa dakkirhum bi ayamillah.
Waaw, ak yeneen. Waaye benn laaye boobu mooy fi Yàlla waxee ci alquran ci lisaanu yonent Yàlla Isa, mu ne wasalaamu alayya yawma wulidtu, gàmmoo ngo. Yàllaa ngi màggal bés bi nga xam ne ci la Isa juddu. Kon nag Muhammad waxi noppi. Waxi noppi, parce que kenn mënta ne ah loolu kat Isa rek moo ci am droit, waaye Muhammad amu ci droit. Loo qui peut le plus peut le moins. Lépp loo Isa am na ci droit rek, Muhammad ko ci ëpp droit. Kon ne bésab juddu Isa de juddu bés bu màgg la. Kon nag bésu juddu Muhammad bés bu màgg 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 la. Ñoom ñaar ay mbokk lañ. Moo tax affaire Noël bi am na ñuy wax naan waruñ ko kii de. Ah kay, Noël gàmmo ko lu baax la, ndax juddug Isa la Yàlla wax ne assalaamu alayhi wulidtu. Waaye sax, waaye nag màggalee ko ni ko éefar di màggalee ci ay naan sàngara ak teg ay yàpp mbaam ak ñu warta jaxasoo di jaxasoo, kooku moom bokkut. Ñu dellu si kon ci li nga xam ne mooy al judurul quraaniyya ci màggal juddub yonent bi. Kooku benn la. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mutawaatir ci mboolem xadiis yi ci Buxaari ak Muslim ak Nasaa'i, Turmudi, Bayhaqi, Abu Daawud, yooyu yëpp d'accord nañ ci ne xadiis yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam at mu ne bés bi mu juddoo daan na jël gàtt rey ko. Gàtt nag mooy xar wala bëy. Waaw, bu ko rombee nekkatul gàtt. Muy yeneen bàyyi mayu mag yi ni ki nag ak gëléem. Waaye daana rey xar wala bëy, defar ko, togg ko, def li ñu gaa yi wax anniversaire. Daan na ko def, loolu moom lu wér la. Kon nag yonent bi daan na ko def ci dundam. Ñun nag Sénégal dañ koy def ci yeneeni bés, di ko def ni ko mag ñi nga xam ne ay ceddo la ñu woon daan def ci li tax ñu di ko tuddee gàmmo. Tey boo demee sax Mauritanie, am na benn raw bu ñuy def, di ci def, dañuy raw ba pare def ci muy benn façon cere raw boo xam ne mbomb la gën a niru, ñu di ci lu jege baase salte la, ñu di ko moom itam gàmmu lañ koy tuddee. Maanaam jamono yooyu, ndax baatab gàmmu ci berbère la jógee, langue berbère. Mooy ndaje, mooy daal li ñuy wax bernde. Bernde la boo xam ne dañ ko daan def ci jooju jamono ca gàmmu ya nga xam ne nag gàmmooy daje guddi la, def yu ñaaw. Booba Yàlla moo ci bokkuloon. Bi ñu jógee nag di ko def te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax tur woowu continuer. Mais am na loo xam ne panaal ba ca Ndar moo ko jur. Boo demee tey ci tànt yi nga ñu di ci def yépp, panaal bañ daan def Ndar bu Noël jotee moo jur loolu, muy juddug Eesa. Bi ñëwee ci juddu Muhammad, ñuy def ni ñu gisee gourmet yi di ko def ci juddug Eesa. Am na influence historique. Waaw, léegi nag xaqiqatul muhammadiya, jëmmi risaala muhammadiya mi ngi tàmbalee bi yonent bi amee 40 at, yem ci bi mu génne àddina, muy 63 at. Wax nañ ne idaa jaa nasrullahi moo mujj wàcc ci moom mutlaqan. Wax nañ ne saa laay boobu ci Baqara, al yawma akmaltu lakum diinakum, moo mujj wàcc xukman. Li am importance mooy bi keroog bi Yàlla jëlee room gi, keroog la risaala bi taxaw. Bi risaala bi taxawee nag, léegi mission bi am li ñuy wax post mission, nga xam ne moo tegu ci mission, moom mooy doxalin wa, moom mooy continuer ba bés ni tey. Kon yonent sallallahu mission am ak kii l'essence du prophète mooy xaqiqan muhammadiya la, essence su yonent bi, cosaanam dafay dem ba jaxasoog haahut, parce que boroom xam-xam yi dañoo jël jamono yi wala ay lante yi xaaj ko ñeenti xaaj. Ñu ne haahut ak laahut Ak jabaroot ak naasut.
Ak naasut.
Haahoot mooy fi ko Yàlla di waxee ci xaddisul qudsi, kuntu kanzan lam uraf, ak feneen fu mu waxee ne kaana Allahu wala shay wala shay maa. Yàlla rek moo fi newoon te dara nekkut ak moom. Kon bi Yàlla nekk dara nekkut ak moom, moom ak moom rek la woon. Kooku haahoot la. Haa bi nga xam ne mooy maahiyatul ilahiya, mooy Yàlla rek kese. Nit amul, jinne amul, jant amul, suuf amul, dara amul. Kooku boobu période mooy haahoot. Mais haahoot boobu boo demee ca biir da nga koy fekk Muhammad, da nga koy fekkee ci tegtali summa danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Maanaam jege na Yàlla jege goo xam ne c'est incommensurable, kenn mënu ko mesurer. Su ne ak boroom xam-xam yi tey bi ñu jàngalee te liñ jàngalee ci leen la jógee, dafay dem ak li ñuy wax le Big Bang, le début du Big Bang. Léegi di Big Bang boobu am na INSERM ci Suisse digganteem ak France. Ñu ngi ñëw di seet le boson. Le boson nag, boson des bosons mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaqiiqatul muhammadiya. Boson des bosons ci li nga xam ne moom lu ko Adam rek moo fi nekk, lenn dara amul. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy li jëkk a am. Mën nga wax ne fekkee ne Big Bang gars yi remonté nañ ko ba ci matul seconde, waaye mën seconde boobu lu muy gàtt gàtt mënuñ ko remonté. Ndax bu boobaa dañuy àgg ci xaqiqatul muhammadiya, te xaqiqatul muhammadiya amul jeexlu. Jëm na fu mu tàmbali, xam nañ at yim dund, xam nañ li mu wax, mais ak nekkam mi ngi ànd ak le début du Big Bang. Moo tax bi ñuy gaa yi di bind ne lépp lawlaahu maa xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawxun wala qalamu. Bu taxutoon nag moom du ñu bind dara. Donc mooy cosaanal akwaan yi. Loolu indi ñu ci insaanal kawni. Moo tax ci ñi nga xam ne ñoo sallam xalifa ne sama baay rek moom moo indi al hamziya al kawniya. Moom moo wax yonent bi tëkkale ko ak kawnu bi muy univers, l'homme de l'univers, l'homme universel. Bi mu waxee ne anta lil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi nuurika zalmaau. Hamziya kawniya ngoog. Al kawn bi rummatihi, yow yaay ko ko waral. Waaw, ñu paase kon jëmm yonent bi, ndax boobu jëmm mënagul a am, dara amagul, ba dara amagul moom rek moo am. Dégg nga? Pour nag leneen am, Yàlla bind nag awaalim yi. Moo tax am na fu may wax ne foo xam ne dafay wax ci wàllu laa wax na al akwaan, wax na akwaan yi mooy li ñu tuddee tey les univers. Am nañu maanaam ay galaxie. Ñun ci benn galaxie la ñu, Andromède. Am na galaxie yoo xam ne ay milliards et milliards yi galaxie la. Mi galaxie bu ci ne fi fekk ay milliards yi milliards yi jant. Jant ba ca am na ci gana jant yoo xam ne benn bi rek mat na milliards yi jant, milliards yi yoon ci suñu jant bi. Nga xam ne suñ jant bi matul ci moom sondeel, ni sondeel tolle ci jant, suñ jant bi tollu ko ci jant yooyu. Moo tax mu wax na ko shamsu shumusi. Donc dañuy dem ci yeneen yi di dég-dég yoo xam ne ba léegi dég-déggi doomu aadama mënu cee ànd. Dafay dépasser l'entendement. Ci kaw loolu nag, xam nga kon kooku foofu nag la laahoot tàmbale. Laahoot mi ngi bën nëbb baatab ilaah. Maanaam ñu dencale ko ak malakoot. Kóot óot boobu mooy laahoot. Laahoot boobu mooy fi nga xam ne léegi Yàlla bu ñuy jaamu la, bale ja haahoot Yàlla la joo xam ne moom rek a ne.
Moom rek a ne.
Buy jaamu it boppam rek lay jaamu. Léegi nag Yàlla la joo xam ne am na mbindeef yu koy jaamu, mooy jant yi ak weer yi. Yi ñu koy jaamu, ni ñu koy tegtalee, ni ñu koy jaamu, Yàlla ko ci Alxuraan. Mu ne wa shamsu wa shajaru wa najmu wa shajaru yasjudaani.
Waaw.
Mu ne jant yi ak sax gàncax yi ñi ngi koy sujootal, nañ koy sujootale. Am na ñu wax ne ci kaw déggal bi ñu ko déggal, parce que bu ci ne minute bi mu la minute ba doo jàll minute, doo ëpp minute, lu mooy nam la tegee, nam la waxee ngay doxalee noonu. Loolu mooy sujoot bi ñu koy sujoot. Sujoot mooy nangul ñu ko nangul lañ.
Di ko topp, di ko
Ñu ne ko nangul. Bi ñu amee nag, ñoom ñoo inauguré li nga xam ne tey mooy laahoot. Bu ñu jógee ci laahoot nag, ñëw ci malakoot bi nga xam ne ci la naasuut yi di nekk.
Ndax malakut muy fii ñu nekk, moo li nga xam ne moom moo fasciné dundu doomu aadama mooy moomeel, ndax àddina moomantee fi ne. Maa moom taabal ji, yaa moom tablette bi, yaa moom lonet yi, Youssou Ndour moom moom studio bi wala télévision bi, maire bi wala kii moom moom dëkk bi, ainsi de suite. Moomante moo fi ne. Yàlla moo moom ñëpp, ku nekk nag am na loo moom wala koo moom wala ñoo moom. Ak nag leen moomee relativement. Moomee la absolu gi ci Yàlla rek la amee. Moo tax ñu tuddee ko malakut. Naasuut nag mi ngi tàmbali keroog bi nga xam ne wa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa. Biñ tëralee ban bi, soppi ban bi ci ni mu nekkoon ban, ëf ko. Ëf gi nag du ëf ak ngelaw, Yàlla amul ngelaw. Man damay wax ne ci la Yàlla, Yàlla rek moo am xel. Ndax bokk na ci sart yaa xam ne Yàlla mënu koo génn. Xel ci la bokk. Qudratun, iradatun, ilmun, xayaat, xel a ngoog. Kon nag xel moomu mu sarax ci doomu aadama moo tax ngay dend ak nag wi, dend ak xar mi, dend ak ñay wi, ngeen jàkkaarloo ak tableau bi nga xam ne ci ne ñoom duñ ko xam. Bu ñu Yàlla sax saraxuloon xel, kon ni nag wi xoolee tableau bi noonu lañ koy xoolee, duñ xàmmee A B C D.
Dañ koy xool mais duñ
Waaw, tableau bi, télévision bi tey boo ko tegoon, nag wi nekk fii du xam ci lii daw, dina lii kaaba gi la, lii kaamil bi la, la leen nit ñi la, du ko xàmmee. Waaw, kon nag à partir de ce moment là xel moomu Yàlla jox mooy nafxu bi. Nafxu bi ci mooy Yàlla sarax nañu cim xelam, parce que loolu moo tax nit ki mën a am xilaafatullahi alal ard wala fil kawn. Yàlla dafa bind nit, sarax ko cim xelam ngir dénk ko gestion àddina, univers bi yëpp, gestion bi nit ko indi. Am na téere bu mu bind boo xam ne dafa tudd la xalifa cosmique, xilaafatullahi al kawniya. Actuellement mi ngi en édition, boo xam ne dama ci wone naka la nit wuutoo suñu borom ci kaw Ci àddina lépp, même ci réew suuf, asamaan sax moo ko fa wut.
suuf. Nga fa, waaw.
Waaw, moo ko fa wut. Ndax kat asamaan, Yàlla nee na wa fi samaai risqukum wa ma tuadun. Risqukum nekk di lekk di naan ci biir asamaan, ci ay place ci asamaan, ci ay planète yoo xam ne nit ki daf ko war a découvrir, dem dëkki fa ëllëg. Wa ma tuaduna, ama àjjana ji ñu dig sax ma nga ci biir asamaan, dimension la ci asamaan. Ndax bul fàtte ne Aadama ci asamaan la jógee, muy àjjana jëm nekkoon, ci asamaan la nekkoon wàcc. Te bul fàtte ne yonent bi lim njëkk a def miraaj mooy mu yéeg dem ci asamaan. Bul fàtte ne ba muy dem vitesse de la lumière la demee, mooy alburaq. Alburaq xam nga lim tekki mooy melax. Am na fas yu tudd melax sax, waaye fasoo du fas wu ñuy wëgg, du mu ñuy jox ngooñ. Fasu lumière la, maanaam fas lañ ko mën a tuddee, waruwaay la. Pas forcément mu am ñeenti tànk, maanaam waruwaay la. Oto bi nga ma dugg wàcc léegi sax dañ leen nangami chevaux la. Dañ koo jàppee comme fas, ñu ne nangami fas la moo gaare léegi ma wàcc ci. Kon nag yonent bi lam demee woon dañ ko tuddee fas, mais dul fas wu ñuy wëgg.
Fasu fu fas yi.
Fasu leer la. Pour wane ne vitesse de la lumière rek moo mën a avancer ci biir kawnu bi. Waaw, loolu ci la Einstein jëlee xam-xamam boobu bi mu bindee E égale mc2, parce que li ñuy wax, il faut que ñu mën a génn ci folklore, te folklore baax na ndax dafay xamal ñi nga xam ne xamal leen yombul, mais ñu dem aussi génn ci dimension scientifique bi nga xam ne professeur bi, agrégé bi, docteur bi, médecin bi, avocat bi, magistrat bi mën na cee jëriñu. Parce que si ñu dañuy xañ ñooñu loo xam ne seen wàll la. Dégg nga, moo tax boo demee tribunal, gannaaw bu ñu wax ci droit ba pare, dañuy indi ay interprète. Ki déggul olof, ñu làppatoo ko séeréer wala pël wala bambara wala français wala lam dégg, wax ko ne ko àtte nañ nangam ak nangam. Loolu dafa génn droit bi pour ñu wàcc ci ron tolloog nit ñi pour mën leen a wax.
pour
Waaye du ne waaj dafay toog daal ne article te nangam nangam tër tër bi def, déedéet, loolu dañ ko interdire. Il faut que juge bi wàcc ba wax ak nit ñi. Ñun itam dañoo war a wax ak xeeti nit ñi, ci ñi gën a bëri xam-xam ba ñi nga xam ne seen xam-xam lu néew la. Donc ñu xam nga léegi nga jógee loolu ñëw ci naasuuti yi. Naasuuti yi nag ci lañ nekk tey di ci waxtaan. Al insaanul kawni, nit ki lu ko tax a ñëw jóg ci kaw suuf, ñaar ko fi tax a ñëw. Benn bi dafa jalgati woon ci ndimbalal seytaane, te mooy virus. Virus da ngay jënd ordinateur bu tër bu bees, virus ñëw dugg ci biir.
Am lu mu ca jalgati. Doomu aadama, Yàlla it ba nga xamee ne jël na aadama jox ko jagle yam ko jagleel, daf ko ne moytul la moytuloo nag Iblis def loo ko ko ñu indi ko fii. Fii ay dinosaures ñoo fi nekkoon. Ñu indi ko fi gannaaw bu ñu fi jëlee dinosaures yi, ndax bu mënuñ fi woon a bokk nekk. Ci gannaaw loolu nag mu nekk di passer di purger fii temps bi nga xam ne war na ko passé ci kaw suuf. Mais fi mu ne nit ki mi ngi préparé di waaj pour dellu fa mu jóge woon. Moo tax ñu commencé defar ay fusée, ñi ngi defar ay station ci biir jaww ji, ñi ngi tabax waaj a tabax ay hôtel ci biir jaww ji. Léegi tey nga dégg ay touristes yu dem ci jaww ji. Dana am ëllëg ñu juddoo ci jaww ji, ñoom ci asamaan si la ñuy juddoo. Waaw, ay terriens extraterrestres. Donc ñooñu li leen di wone ëllëg mi ngi ci biir alquran. Fi yonent bi jaaroon muy yoonu alburaax, muy yoon yoo xam ne mooy li ñuy wax le cheminement interstellaire. Waaw, loolu mooy insaan kaw nii, nit ki nga xam ne cosmos bi moo tax ñu bind ko. Ndax boo xoolee cosmos bi ni mu yaatoo ak ni mu videe te dara newu ci, te doomu aadama suuf si ni mu toll par rapport ak li nga xam ne moo des ci kaw na pepp suuf nga xar ko junney milliards yoon, junney milliards dee mu yoon boobu nga xam ne ci pepp suuf na mu toll par rapport ak pepp suuf bi, suñ suuf si tollu ko par rapport ak kawnu Ngir yaatu bi mu yaatu.
Kawnu bi.
Moo tax kawnu bi ëllëg dana war a am ñu jógee fii dem foofa, dëkk fa, di fa jurante, nekk fa yeneeni nation. Moom la junju ne wa ma min daabatin fi ardi wala tairun yatiru bi jinaahihi illa umamun amthaalukum. Ëllëg dana am yeneeni xeet yoo xam ne danañ dëkki ci jaww ji, ndax Yàlla dafa indi doomu aadama gannaaw gi nag bu mu ko tuubalee mu dem pour coloniser l'univers, coloniser yeneen i terre, nekk ci yeneen i soleil. Loolu ci kawniyatul insaan la bokk. Yonent Yàlla Muhammad nag moom ak ñëpp, mais ci essence am, ci maahiyaam, ci xaqiiqaam, pas ci jëmmam, ci xaqiiqaam, xaqiiqatul muhammadiya.
Xaqiiqatul.
Ndax wax nañ ne benn bés toog na ak Jibril, mu naan Jibril naan ko maag yow ko mag. Jibril nag foog ne moo mag, mu ne ko am na biddiw boo xam ne 50,000 at yu ne lay fenk benn, lay feeñ benn yoon. Biddiw boobu gis naa ko 50,000 yoon.
Moom Jibril.
Moom Jibril. Yonent bi ne ko biddiw boobu man la. Wax bi jeex.
Waaw, kooku dee ko mag.
Waaw, mu ne ko man biddiw boobu gis ko 50,000 yoon, te par 50 at lay feeñ, man la. Wax bi jeex. Kon nag moo woon ne moom ak ñëpp. Muhammadun sayyidul akwaani malikuha. Waaw, kon nag bu ñuy wax doomu aadama tey fi ne, bul fàtte ne golo yaa ngi ci dëkk bi, xamuñ lu xew ci àddina. Jigéen ñi lañu naan diw kii naa guerre baa kii baa yépp, guerre ba ca Congo, xëy na golo ya cay dee sax ñu, waaye golo yëguñ lu xew.
Déedéet.
Pour que nit mën a yëg li xew, mën koo soppali, mën koo defar, mën a yokk yàq ga, loola mënutoon a am te xel amut, te xel mënta am te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amut. Bon nag yaa dañu nekk intimement lié ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag, moo tax Yàlla sant ñu julli yi, parce que julli yi li ci gën a am importance, mënoo julli te nuyoo ko, ndax booy taay def assalaamu alayka. Ki ngay waxal duun ku fi newut de, duun ku dee de. Alayka da nga koy joxoñ.
Ayyuhan nabi.
Alayka ka keef googu mooy yow, toi le visage, yow caméra bii, yow mii, yow mii. Kon kenn ku ne ci milliard 500 millions julli ne ci ko àdd, bés bu ne ku ci net juróomi yoon dana wax ne assalaamu alayka.
Seydina Muhammad.
Waaw, dañu nekk intimement lié. Yonent bi dañ ko war a consommer au quotidien. Du loo xam ne li way yonent bi depuis 1400 at la, déedéet. Yonent bi ku permanent la ci suñu lépp, suñu lépp, suñu jëmm, suñu xel, suñu xalaat, suñuy mbég, suñuy ñàkk a bég, suñu tiit, suñu lépp, suñu ndam yépp. Yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki ko régir et au quotidien. Loolu ñi ñeen ko war a xam. Évidemment waroon na am nag benn classe intermédiaire boo xam ne ci diggante waadekat yi ñuy wax ca kaw a kaw ak ñuy wax ci suuf a suuf, mu am nag ñuy wax ci diggante bi, pour loolu ñu boolante ko, nit ñi xam ne yonent bi génnul ci dara.
Incha Allah.
Même gàncax gi nga xam ne jigéen ji bu xëyee di dem di duggi marché, yonent sallallahu alayhi wa sallam am na relation ak ndox ma Yàlla wàcce ci yërmande ba indi ko ba mu saxal gàncax ga, ba moom mu mën a jël ci gàncax ga yóbbul waa këram, moo xam salaat la ca def, moo xam mbuum buñ togg ak buñ togg rek la. Yooyu yëpp xéewal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xel ak xalaat jëmm, xel ak xalaat la, xam-xam. Moo tax li ngay xam ne moom la jëkk indi mooy xam leen. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam xamul yéefar, xam nga lu mu xam? Ku xam ak ku xamut. Ki xamut jaahil la. Mu ñëw pour jëlee fi jaahil yi, noonam bu mag bi mu tudd ko Abu Jaahil. Kon jullit te nangoo réer, man ki jàngut te ne jullit la, mënumaa wax ne du jullit, waaye jullitam jullit gu takk suuf la. Waaw, ndax iqra moo jëkk a wàcc.
Iqra moo jiitu.
Li Yàlla jëkk a santaane, yónni ko ni moo ne jàngi leen, réew jullit na jàngi. Jullit bu jàngiwut, jàngi moo jiitu julli.
En tout cas tëbul ne jullil de.
Déedéet, déedéet, jàngil moo jiitu julli. Te jàng mooy xeet wi gën a rëy ci julli. Ndax ba mu ne i'rifuni qabla an ta'buduni, mënu leen maa jaamu, maanaam julli, te xamu leen ma. Xam nga importance la. Xam googu, et pourtant xam googu lu yomb la. Lu yomb la. Dafa yomb ba mu ëpp, ba mu ëpp, ba ëpp ëpp.
Moom jàng bi.
Moom Xam gi Yàlla dafa yomb ba mu ëpp.
xam.
Boo nee Allah rek, yow yaa ngi ci biir xam-xam bi. Waaye dangaa nekk ci biir xam-xam bi comme koo xam ne dafa dugg ci néeg bu leer, fekk moom mu gëmm. Xam nga ki dugg ci néeg bu leer bi gëmm, du gis taabal ji, du gis lii, du gis dara.
Néeg bi day lëndëm.
Du gis dara. Waaye néeg bi ñàkk a leer taxut, ak gëmmam rek moo tax. Xam naa am na ñoo xam ne sax wax ji moom mu ngi leen di yëngal parce que ay aarif lañ.
Waaw, waaye leer na it.
Waaw, dëgg la. Mooy loolu, mooy niñ ko mën a misaalee. Moo tax Yàlla ne innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Du ne bët mooy gumba. Ndax bul fàtte ne gumba lu foor la ci Yàlla. Parce que gumba rek moo mën a tax Yàlla gëdd Muhammad li mu koy bëgg-bëgg ne abasa wa tawalla an jaahul a'ma. Yàlla gëdd na yonent bi ngir gumba, te gëdd ko ngir njàccaar. Waaw, kon nag kooku foor na ci Yàlla. Ndax ba mu ko xañee gis ak ay bëtam, may na ko mu gisee ak leneen. Moo tax du xel mooy du xel, xelay gumba. Wala xol mooy gumba. Xol yi nekk ci biir dënn yi. Kon nag am na importance ñu mën a xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na xaqiqa boo xam ne xaqiqa booba dafa dem ba dugg ci azal. Azal mooy ba nga xamee ne kaana Allahu wala shay'a maa.
Wala shay'a ma'ahu.
Ba nga xam ne Yàlla rek am ne te leneen néew fa. Waaye Muhammad a nga fa woon. Waaye comme booba Muhammad mi ngi ci biiram, mi ngi ci moom boog, c'est que ba Yàlla am na biir ak biti. Mi ngi ci moom, moo tax kontaa lañ ko. Ndax olof nee nañ bu ñuy wëññi xeet duñ ci boole ndey ak baay. Kon booba Yàlla jàpput ne Muhammad leneen la, ba mu ne wa maahu Muhammad. Waaye bi mu ne kaana Allahu wala shay'a maahu, moo tax Seydina Ali tontu ne wa huwa ala ma alayhi kaan. Mu ne ba tey la xewoon xeweegu loolu rek fi ne, ba tey Yàllaa fi ne, te leneen lu Te leneen lu dul moom newu fi.
Te leneen newu fi.
Keneen ku dul moom newu fi. Kooku itam waa ji ñu dugal léegi te mu gëmm, bu xoolee rek dana gis loolu moom.
Gis leer gi.
Waaye fee xool dana gis li ni ci biir place biñ leeral. Waaw, dana xam ne loolu am na, waaye fee xoolagu du ko xam. Waaw, kooku muy beneen affaire di dimension naasut, di dimension xaqiqa muhammadiya. Mais xaqiqa muhammadiya boobu dem na ci abadiya. Abadiya xam nga mooy xulut. Mooy dund ba nga xam ne dootul jeex. Maanaam nit ki tey bu dee ak texeem tàmbali na ndem ko texe la, ak texee dem tàmbali na ndem ko texee di la. Day daal di tàmbali ci saasi. Yi nga tukki, booy tukki ji nga ñi jaar salon d'honneur. Da nga ñëw toog, ñu la néew ndaw ay ji xale yu jigéen xóoroon inun ñëw ne la looy naan, looy lekk, Am na sandwich, am na lu tàng, am na lu sedd, am na lu saf xorom, am na lu saf suukar, am na lu la gënal nga bëgg ñu indi la te duñ la ca laaj dara. Am na yow yaa ngi koo xam ne yéen a war a dugg ci benn avion yi, mën nga fële, ñu ngi koy pamti pamte, di ko fouiller, di ko visiter, di ko ne ko ñaata nga yor, am visa, fi nga jëm nu mu demee. Ci yéen a bokk benn avion bi, yéen a jaar ci même aéroport bi. Loolu moo lay déggal nit ñi bu ñu dee avion, am na ñoo xam ne seen bàmmeel salon d'honneur la, am na ñoo xam ne seen bàmmeel pamte pamte la. Waaw, loolu nag texeeg nit ki bu dee foofu lay tàmbalee. Foofu nag kenn lu tax fu muy tàmbalee, lu lay dugal salon d'honneur, fokk ñu ne la ay na nabiyuka.
Wa ma rabbuka wa ma nabiyuka.
Nabiyuka. Kaaf gaa ngoog de. Su fekkee da fekkoon nga naan ko asalaamu aleyka, yàgg nga ko oo. Mu taxaw ci sa kanam. Nga ne parce que foofu doo wax. Nga joxoñ ne mi ngi nii. Kii la, ñu ne nga ne kii la. Moom laa daan joxoñ ci àddina naan ko asalaamu aleyka. Salaam googu moo ñëw léegi ci bi mu lay wax ne la yonent Yàlla Isa wa salaamu alayya, ñemewul ne alayka ji yonent bi rek ko moom. Yàlla rek a sant ka ci alxuraan. Ka joo dégg rek mooy inna anzalnaaka, inna ataynaaka yëpp ka rek. Inna awxaynaa ilayka ka yëpp, keef yëpp, ka yëpp.
Yëpp si yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, dama doon wax yonent bi. Yonent bi ci waxin.
Ka la sant.
Santul ay dara, ka la sant. Ndax ka yëpp moo ko moom.
Ah, dëgg de.
Waaw, xam naa nag sama mbokki pël yi sant ka.
Ah, waaw, ko wax, parce que itam noonu la tëddee.
loolu mën na Waaw, ka la sant de.
Noonu la tëddee.
Waaw. Kon nag, inna, kon nag bu ko defee, inna kafaynaakal mustahzi'in, kooku ngay jàkkaarlool ci bàmmeel bi. Sa salon d'honneur tàmbalee fa. Su fekkee nag ne dañ la koo indil, xàmmewoo kooku, mosoo ko gis. Bu boobaa nag yaa ngi ci saaru pamti pamte diggante commissaire yeeg commandant yeeg inspecteur yi, ki ne kaay ak kii seet leen affaire am, yóbbu leen kayitam yi, seet leen ndax baax na wala baaxul. Ji nga ko mu ne kooku, parce que boo defee xaw ma par hasard, waaye lépp ci aéroport yi, salon d'honneur bi toujours à droite lay fekk. Mu ne wa maa man kitaabu bi yaminihi, ñi nga xam ne seen passeport ñu ngi leen koy laaj ci côté bi féete ndeyjoor ci aéroport.
Fa sawfa yuxaasabu
xisaaban yasiiran, ñooñu formalité bu yomb la ñuy def. Waaw, xam nga Yàlla dafa mel ni tey la.
Wallaay ndeysaan.
Feeg mënoo ko jàng comme ku jàng journalu tey, mënoo koo alxuraan. Alxuraan bés bu ne lay wàcc. War nga ko wàcc bés bu ne, mu ne tey la wàcc. Waaw, waaw. Ma dellu ci yow.
Wa amma man utiya kitaabahu bi Vraiment doy na waar.
Waaw, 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 kooku leer na. Mooy boor ba.
Léegi ñëw nga ci al insaan, indil nga ñu ay ixtifal bil mawlid ak jusurul qur'aniya, comme ni nga ko waxee, salaamu alayya yawma wulidtu, jàmm dina wàcc ci man bés bi ma juddoo, mooy yonent Yàlla Isa. Comme ça aaya.
Salaamu mooy tatagal.
Waaw kay, tatagal.
Mooy tatagal.
Waaw. Salaamu alayya yawma wulidtu.
Nuyoo dimension la ci. Mooy bés bi ñu nañ ma tatagal ci bés ma juddoo. Moo tax bés bi yonent Yàlla Isaa juddoo, dañ ko war a tatagal, réyal ko.
Tatagal, réyal ko.
Ndax lu bees la. Lu bees la ci àddina. Bés bi yonent Yàlla Muhammad juddoo waxi nopp.
Macha Allah. Kon loolu ci jusoor bi indi nga ci xaqiqatul muhammadiya, indi nga al insan al kawni. Léegi bu ñu ñëwee ci jawharatul kamal, dañ ciy fekk al aadami yi.
Saaxibil xaqi rabbaani.
Saaxibil xaqi rabbaani.
Waaw.
Loolu
dafay dëggal ci naj mi wax rek. Dégg nga, mu ne zu quwwatin inda zil arshi makinin mutaain samma aminin. Waxoon ne foofa Yàlla la ñuy déggal, yonent bi la ñuy déggal. Bañ dee fa ba xanaa nekkee benn ci wan nëj mi, fa muy waxee waxu cosmique, waxu, xam nga nëj mu du waxu suuf. Ca biddiw ya.
Waaw, étoile yi.
Waaw. Fa nga xam ne biddiw yi sax dañuy daanu ci ron yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan la fa wax? Mu ne ko te ka ngeen fekk koo xam ne mutaain thumma aminin, koo xam ne kuñ dégg la, lu wax rek ñu def ko. Te Yàlla waroon de wax ñu def ko. Cheikh Tidiane indi Jawharatul Kamal, ñu bind ko ci Jawahirul Maani, wax ne kii mooy al aadami yi, nit ki nga xam ne dafa amee sañ-sañu Yàlla, nit ki yore sañ-sañu Yàlla ba.
Saaxibil xaqi rabbaani.
Waaw, maa la ko wax, par délégation moo ko yore. Moo ko yore. Fi mu ne, ñun xam nga man lu ma wax dugal ci politique parce que moom laa tàmm, moom laa miin, moom laa moom gënal. Nit ñi neen tànnee docteur rek. Loolu ñaaw, ñeneen ñi tànn parce que Waaw.
lu baax la. Dinañ ci ñëw sax.
Donc loolu, maanaam ministre bu tukki, sa tukki xamut dossier yi dañ ko yóbbul beneen ministre bi nga xam ne moom la ñu wax ne na assurer sa intérim, mu signé ko mu normal, waaye du am vacance. Donc léegi Yàlla dafa jox yonent bi délégation muy assumer charge Yàlla.
Muy laadami saaxibil xaqi rabbaani. Kooku ci biir Jawharatul Kamal dafa jëli mutaain thumma aminin ca wan najmi, moom la jël. Waaw, moom la dëggal foofu.
Macha Allah.
Waaw. Cheikh Tidiane moo tax moo wax ne lu ma wax ménga leen koog sharia, alquran ak sunna, bu ko moyee baleen ko. Waaye duñ ci gis lu ko moy parce que du wax lu am moom, lu wax rek foofu la tànqoo. Waaw. Parce que Yàlla, yonent, Cheikh Tidiane, ñetti tur la, génn kéemaan. Kéemaan gi genn la. Tur yi ñett la. Waaye li Yàlla santaane moom la yonent bi di digle. Li Yàlla yonent bi digle moom la Cheikh Tidiane di def.
Macha Allah. Kon loolu am na solo trop ci al adami yi saaxibil xaqi rabani. Am na fu mu koy wax al kanzil
Al kanzil
al kanzil Ifadatika minka Waaw, surtout ifadatika minka ilayka.
azam ifadatika minka ilayka. ilayka. Ilayka kay jeex na. Minka ilayka.
Loolu l'essentiel, ifadatu man wa min wa ila man.
De ifadatuka minka ilayka, ifadatullahi minhu ilayka. Maanaam lépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu ci yow la jógee te génnut la. Wala ci yow lay Waaw, waaye lim gën a tekki mooy génnut la.
dellu. Yow lay dellusiwaat.
Génnut la, c'est que maanaam xam Yàlla ak xam yonent du ñaari xam, benn xam rek la. Mënoo xam yonent bi te xamoo Yàlla. Mënoo xam Yàlla te xamoo yonent.
Xamoo yonent bi.
Dégg nga mu ne man ataa rasula faqad ataa Allah. Ku déggal yonent bi déggal nga Yàlla. Wax na ne in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Loolu mooy ifaadatika minka ilayk.
C'est ça.
Waaw. Yëf yi ci cosaanam lay dellu, lay dellu toujours. Waaw. Yàlla ak yonent, pour wax ne ñaar lañ, dafa soxla acrobatie bu bëri ak xam-xam bu bëri ak yu bëree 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 bëri. Waaw, boo waxee ne kenn lañ nag, kenn lañ, xéefar nga. Waaye nag boo waxee ne donte le ñaar lañ, ñaar ñu jege lañ ba kenn mënta xàmmee Seen ak ñaar.
ka ca des.
Waaw, moo tax summa danaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Adnaa ja nag fa la affaire ba yàqoo. Dafa ne Yàlla, yonent bi jege na Yàlla, di ko jege ba mel ni sama ñaari baaraam yi ma teg. Xam nga ñaari yi dañoo taxoo nekk benn. Mu ne sax wala lu gën a jege ñaari baaraam yu taxaloo.
Yu taxaloo, kon dafa mel ni dañuy dugalante de.
Ah, dugalante mënuñ ko wax foofu parce que du même raisonnement bi, xam nga.
Waaw, waaw.
Dugalante waxi fii la. Fële loolu amu fa. Yow léegi lampe bi ak lampe bi ak lampe bi ak lampe bi, ban mooy leeral fii? Fii ñu toog ni mi ngi leer, mais ban la ci ñoom?
Man damay jàpp ni ñoom ñëpp la.
Ok. Waaw, waaye amaana nag fi mu ne nii am na lampe boo xam ne li nekk fii 80% yi ci moom la. Mais ban la ci? Voilà, en quelque sorte, en quelque sorte. Du lu ñuy méngale parce que mbiri Yàlla boo ci méngalee rek réer. Parce que waxi gént duñ ko méngale ak waxi yeew. Te suñ dund bi ak dund booba comme waxi gént ak waxi yeew la, moo tax mënuñ ko
Mënuñ ko méngale.
Xoolal, mais xoolal rek, xoolal rek gént ni mu doyee waar. Nit ki day dugg ci biir néeg, tëdd, gëmm, di gis ba pare tànk bi nga xam ne mi ngi ko tàllal, mi ngi ciy dox, ndax ci saasi dem na fi Chine, dem na fi Japon, wax naa ak mbokkam mu nekk France, dem na ci armeel yi, wax naa ak ndeyam ak baayam, génn na, dem na, tukki na Amérique, wax naa ak diw, jënd na benn affaire boo xam ne léegi la ko téye woon bi mu yeew te demul fenn. Kon nag war na nit ki am na ay dimension. Ñun war nañu ñuy wokk nit ñi. May fàttali ne tey àjjuma la, biig laa tàmbali burdu bi fii ci Faas, ci sama kër. Ngoon gu ne danaa ko def. Danaa tëj burdu bi ca Kawlax, incha Allah, ñaari fan, muy àjjuma yi ji bu dellusee, dellu si Dakar, tëj burdu bi may def fii. Bu ko defee ñu noppaliku talaata, ñu noppaliku dimanche, altine ja ñu gàmmu fii ci Dakar. Ndax sama baay dafa waxoon ne mboolem muqaddam yi nga xam ne ak mbooley taal bi nga xam ne fañ nekk mët na 30 kilomètres wala mu ëpp ko seen diggante ak Kaolack, nañ gàmmoo foofu ngir yërëm njaboot nga xam ne mënuñoo dem, pour ñoo mën a am ngëneeli gàmmo. Loola muy pratique la boo xam ne tàmbalaa di ko doxal, di ko daaw, di ko continuer bu soobee Yàlla. Waaw, bu ko defee nag itam ñu di njaboot gi fi ne, ñi ci ëpp mënuñoo dem Parce que Kaolack pour gàmmo ji, ñii mënuñoo dem Tiwaawan pour gàmmo ji, ñu defal leen benn gàmmo fii ci Dakar. Boo xam ne nag xam-xam la ñuy waxtaane. Waa lu ñu ubbil itam ñëpp a ko moom. Dañ fi burdu li ko dalee démb bi ngoon gone, bu ñu jullee gee rek dinañ jël 30 minutes yoo xam ne ñu nag am nañu spécialité ci burdu. Parce que burdu bi ñëpp dañuy jàng benn woy boo xam ne bu sayru moo ko bindoon, muy mimiyam bi.
Mimiyam bi, waaw.
Dañ koy importé parce que amuñu woon beneen. Xalifa sama baay nag dafa def 40 burdu, 40 mimiya, jël bu sayru bi, tadmin ko. Bi mu ko tadminee ba pare, mu wax ne maanaam boo gisee ci xareexa da nga xam ne moom burdoom yi, mimiya mi ñoo gën a rafet yu ba sayru bi fuuf, duñ borom. Mais mag ñi dañoo am modestie. Mu tëjee ko mooy wa inni wa in xuktu amdaaxi mu'tarifin la mu'tarifun bi burdatin am shaqat ala al umami. Mu ne gannaaw bu ma waxee sama burdu ba pare, maa ngi wax ne jéemu maaroy burdu bi nga xam ne jaaxal na nit ñi, mais burdoom bi au point de vue qualité du affaire njureel, du moromu sax bu sayru. Moo tax itam mi nekk ci réew mi te importé woon bu sayru bi, nañ jël bu xalifa bi, moo gën a baax. Jël nañ jël ñu may leen. Man maa leen ko may droit, may naa leen.
Macha Allah.
Fu mu neex. Tuubaa, Tiwaawoon, Njaasaan, fu mu neex Woyu yonent bi la te bii fii la dëkk, nañ ko jël.
jël burdu ko.
Moo gën a jege. Waaw.
Gàmmu gi kañ la? Altine nga altine?
Waaw, altine ba seddi talaata.
Kon dafay mel ni dellusiwaat na fa mu jógee woon de.
Pas tout à fait, parce que yonent bi ci altine, dimanche ba seddi altine la kii, maanaam ci dimanche ba seddi altine la juddu. Bii nag altine la ba seddi talaata.
Mais moom toujours juddum altine lañ wax ne.
Waaw, waaye ñun talaata ji la ñuy ut, moo tax ñuy veiller pour talaata ji. Maanaam talaata ji ren judd bi talaata ji la dajeel, donte la julul cosaan la altine la. Altine ba la, waaw. Mais de toute façon yonent sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko juddul ci bés bu ne. Parce que bés bu ne ay xar baaxam mooy wéyal àddina. Xam nga nit ñi dañ koo xamul. Salaatu faatiha boobu nga tàmbali. Xam nga mooy dawal oto yi. Mooy dawal avion bi. Sirroom mooy saafara si ñuy wax essence. Mooy dawal oto yi, mooy gasoil bi, mooy fuel bi avion bi dinaa.
Moom salaatul fatihi.
Waaw. Ngelaw li moom la yëngalee garab yi, moom la.
Xam nga damay gis ci salaatul fatihi bi.
Waaw, Yàlla dafa wax ci alxuraan ne. Mais wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuna tasbihahum. Mu ne lépp a ngi sàbbaal. Sàbbaal boobu nag mooy salaatu fatiha. Lu tax? Mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yàlla waxtu wu ne mi ngi julli ci yonent bi. Donc lu muy def, julli ci yonent bi la ko mooñaale, moom la koy defaree. C'est l'essence de l'univers. Jant weeg weer wi ci salaatu fatiha la ñuy tourner.
Léegi dama gis ci salaatul fatihi mu indi nasir al xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi. Lu tax amul feneen fu mu ko tënk? Ndax te ne xaq qadrihi, an yusalla ala xaqi qadrihi.
Xam nga Waaw, parce que salaatu yi, sixa yi dafa bëri, ëpp na 1 million. Man de xam naa ci 1 million sixa ci salaatu ala nabi. Am na adada ma alimta, am na adada al xasa, am na lu bëree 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 bëri bëri. Mais salaatu faatiha dafa ñëw di tontu salaatu Ibrahim yi. Te weddiwu ko de. Salaatul Ibrahim yi, mais allahumma salli wa sallim ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima kama ala Muhammad wa ala kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Parce que julli googu li muy baax baax, te yonent bi ko wax, dafa juunu. Parce que yonent bi mu Ibrahima, ñu ne Yàlla, yàlla na nga yulli julli ci Muhammad ni nga jullee ci Ibrahima. Safaan ba la ñu doon wax. Yàlla na nga julli ci Ibrahima na nga jullee ci Muhammad. Du dëgg? Kon nag yonent Yàlla Muhammad mi moomu, boo ko jullee Ibrahima, joxoo ko xaqa qadrihi, joxoo ko xaqam, tolloo ko tolluwaayam. Mu ñu ne Yàlla nga julli moom ci tolluwaay, dëgg dëggi tolluwaayam.
Mu tolloo te
Dëgg dëggi to xaqa, dëgg dëggi tolluwaayam. Loolu firi ci olof.
Mais xaqa qadrihi.
Xaqa qadrihi, dëgg dëggi tolluwaayam. Salaatu Ibrahima yi nag joxu ko dëgg dëggi tolluwaayam majaasan, majaasan, ndax bul la ji nga bul moom noo ko mën a tourner rek bul bi féetee kaw. Waaw, maanaam yéen salaatu ak loo mën a def rek, moom moo féetee kaw ci kawnu bi. Moo Yàlla ci boppam wax na ko, nee na tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin minhum man kallama Allahu wa aatayna Isa ibna Maryama bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus. Yonent yi Gënale nañ leen. Mais yonent bi par modestie moo tax li tax mu dax salaatu boobu. Am na xadis boo xam ne wax na ne maanaam ruwaat yëpp indi nañ ko, mais Bayhaqi ak Daaraqutni ñoo ci indi tawaatur bi gën a gudd. Mu wax ne laa tufaddiluni ala Yunus ibnu Mati. Yunus ibnu Mati mooy que nga xam ne moom la jënu ngaaka, xam nga moom la ñuy wax baleine. Moom moo duggoon ci biir jën wa, jën lañ ko mën a tudde, mais jën bu toll ni bato. Waaw. Kon nag kooku moo ca duggoon. Te Yàlla wax ne bu nekkuloon di sàbbaal kon la labisa fi batni ilaa yawmi yub'asun. Gaa yi bi ñuy def échelle hiérarchie yonent yi, ñi ñu yónni ak ñi ñu yónniwul, ñu def ko ci suuf mu gën a suufe yonent yëpp. Waaye ne dafa ne ngalla bu leen ma gënalee ak Yunus ibnu Mati. Waxu ne gënu ma Yunus ibnu, dafa ne bu leen ma gënalee ak moom.
La tufaddiluni
ala Yunus ibnu Mati. Ne naka noonu itam mu mel ni kon wax kon Ibrahima waxi noppi, bu leen ma gënale ak Ibrahima. Ibrahima nag comme bàyyi yonent bi la. Te nit ak doom continuité la. Ndax dafa ne abuukum Ibrahima huwa sammaakum muslimin. Seen baay Ibrahima moo leen tuddee muslimin. Wax feneen ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman. Kon nag digganteem ak Ibrahima, bu waxee ci salaatu Ibrahima ne allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala kama sallayta ala Ibrahima, dafay mel ni kenn ki rek la. Ibrahima mooy Muhammad ndax njureel, Muhammad mooy Ibrahima ndax njureel. Waaw, foofu doo leen tàqale, kenn nga leen def. Waaw, ndax Aadama kañ doon sujootal du Aadama, yonent bi lañ doon sujootal. Aha kay.
Usjudu li Adam.
Déedéet, déedéet, usjudu li Aadama majaazan wa li Muhammadan xaqiqatan. Ndax lu tax ñuy sujootal Aadama ko dul Muhammad? Mais xam nga liir boo koy may baayam nga koy jox. Tey ma ñëwoon sa doom jëlee ci kër ga, ma ñu indi ko benn cadeau. Dama ñu ne liir bi am cadeau bi? Déedéet, damay la am cadeau bi ko mo. Kon nag nañ seet foofu ne li ñu indi sujjóot bi duul ne Aadama moo ko moom, moo ko moom majaazan.
Waaye xaqiqatan.
Xaqiqatan kolee ko moom.
Seydina Muhammad.
Pourtant Aadama bokk na sax li mu nekk nekk bàyyi Abul Bashar, bokk na ci ñi gën a deew néew doole ci yonent yi. Ndax Yàlla dafa tagg ulul azmi mina rusuli, waaye Aadama daf ko ne walam najid lahu azman. Dafa ne dara dara ka amul kese dara dara.
Amul benn kattan.
Amul benn fayda.
Oui.
Amul benn fayda bo par rapport ak yonent yi nga xam ne borom yi fayda lañ. Borom fayda yi mooy xam nañ leen, mooy ñeent yi ñuy wax.
Wala juróom yi.
Waaw.
Juróom yi.
Ñeent moo gën a siiw. Boo ci booleen yonent Yàlla, boo ci booleen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon nag.
Waaw, mais am na solo ci noonu nga génnee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bu ñu ñëwee ci quelques points rek yoo xam ne, parce que waxtu bi defe naa mu nga ñëpp, mu nekkoon ay points yoo xam ne xëy na dinañ seet comme léegi li ci des bareetul. Waa ji mu ngi may wax ne ma 5 minute moo ci des. Léegi ci biir waxtaan bi yaatu na, mat na, mais léegi bu ñu ñëwee ci biir Sénégal, nga xam ne tey tant yi bari nañ ci àdduna bi yëpp, rawatina ci biir Sénégal. Yaa ngi noonu ci Ndakaaru, comme ni mu amee ci bërëb yu bare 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 bari. Te yonent bi Yàlla def tagg ko ci jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Bu ñu ñëwee ci dimension bi gën a jege, nga xam ne tey foofu la ñuy ñëw pour woo fi nit ñi roy ko ci jikkoom, waxam, jëfam, lépp rafet na. Te Yàlla def nga nekk kilifa ci biir Sénégal ak yëngu-yëngu yi xew ak ci biir réew mi yépp, nga xam ne sa li des ci waxtaan bi, yan kàddu nga ciy jëmale ci réew mi, ci wàllu jàmm, ci wàllu dal, ci wàllu liggéey? Parce que loolu ak lu ñu waxtaan ci yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam, foofu rek defe naa ne lañ mën a jëfandikoo ci rasulullahi, mu nekk résultat boo xam ne bii bu ñuy dund la ci sunu àdduna, pour ñu am àdduna bu rafet, comme yaakaar ci moom àdduna bu alaxira bu rafet. Ndax dunya, rabbana atina fi dunya, kon du ñu tàggale àdduna ak alaxira. Dama xamul say kàddu ci réew mi ci jamono ji nga xam ne ci la ñu toll.
Waaw, yi nga sëriñ bi jikko yóbbaaleem ngëm la. Kenn mënta gëm jikkoom ñaaw.
Kenn mënta gëm jikkoom ñaaw. Ndax ngëm li lan la? Lépp Yàlla la. Ci Yàlla nga jógee, ci ngay dellu. Mënoo am loo Yàlla joxul, mënoo ñàkk loo Yàlla xañ, mënoo wàññi kenn dara, mënoo yokk kenn dara. Mënoo ko wàññi dara, mënoo ko yokk dara. Loolu boo ko xasee ba xam, dafa lay yemale. Donc da ngay conduire en conséquence. Loolu yére yi ngay sol fi nit yaa ngi ñu ñëw toog di def émission diine, da ngay sol yére yi yu tuddee yére yu yiw. Waaye am na colin yoo xam ne tey boo ko soloon tey ñëw toog wax li ngay wax, téléspectateurs yi dañ daal di retourner contre ci kaw. Ne la déedéet, yow wax ji ngay wax ci diine ji ak yére yi nga sol àndut. Nit ki dafa war muy sàmmoo ak ngëmam ci lépp lu muy wax ak lu muy def. Am na ñoo xam ne dañuy mbel mbeli, mais dañuy def bàkkaar bi gën a rëy ci àddina gannaaw shirk, gannaaw bokkaale, mooy dog bokk. Dog mbokk di Yàlla moo wax ne alladina yaqtauna ma amara Allahu bi an yusal. Waaw, du moo ko wax. Dama ne moo ko wax.
Moo ko wax, moo ko wax kay.
Loolu lu mu tekki? Lu mu tekki, waxal.
Mooy ñi nga xam ne dañuy dagg li Yàlla digle na nañ ko jokk te muy bokk.
Te mooy ak mbokk. Kon ko dog ak bokk bokkatu. Sa julli ëf, soo war ëf, sa waay wax noppi. Donc pour dellu si wax ne alladina yaqtauna ma amara Allahu an yusala, lu manqué ci gëm Yàlla la. Moo tax benn topp Yàlla amatul sens. Wax nañ ne fukk yi nga xam ne yonent bi dig na leen àjjana, kuñ ci isaab, ku ci ñëw dañ leen ne jàllal, mais danañ laaj benn carte. Dogoon nga ak bokk? Bu dee dogoon nga ak bokk, ñu ne yonent bi moo la digoon àjjana, mais comme dogoon nga ak bopp, dañ koy suspendre. Parce que Yàlla ne loolu ak mooy la ñi nga xam ne dañoo dog li Yàlla wax ne nañ ko jokk.
Nañ ko jokk.
Ñu ne la yow kat ci 10 yi nga bokk, comme tey yow invité président nga. Waaye bi nga ñëw da ngaa sol kilot. Te affaire bi soirée la, ñëpp dañoo sol karawaat, sol yére yi gën a rëy. Nga sol kilot ak benn surveillant taxaw na sama carte invitation ngi dañ la ah am nga carte invitation waaye demal taxaw.
Doo dugg, waaw.
Demal taxaw fële. Il faut ñu wax ak protocole. Ñu xam loolu ñu koy rek. Dañ lay wàññi, doo dugg mukk.
Macha Allah.
Fekk solo yére yi nga xam ne moo ànd ak barab. Ci wàllu jikko itam dafa am ay yére. Donc su fekkee ne ñun suñuy jikko dafa yàqu, buñ jéem a defar jikko yi. Mur bu toj, peinture du ko defar. Tabaxaat a koy defar. Mur bu toj, dañ ne ni seen seeti peintre bi, c'est pas le peintre.
Dañ ko tabaxaat.
Waaw kay. Donc affaire bi mur bu toj la, nañ bàyyi fële affaire décoration. Ñu seeti ñi war a defar mur bi, ñu defaraat ko, taxawal ko.
Macha Allah.
Mooy joxoñ ba ca Moussa. Boo waxee ne xale yi damaa ñëw fekk seen miir daanu, moo de ko taxawalaat. Maanaam ci beneen jàngin. Dafa fekk seen wa dafa ne wa kaana abuma saalihan, seen maam ku baax la woon. Waaye ñoom ñu ngi ci kabaare yi di fecc, di def yu ñaaw, ñu bugg leen delloo ci Yàlla, jàngalaat leen alxuraan, jàngal leen, jubal leen.
Delloowaat leen.
Waaw, kon nag delloo Sénégal lim soxla mooy ñu xam lan mooy gëm. Nañ dellu ci gëm rek.
Macha Allah. Kon ñu ngi am mbégte, ñu ngi am mbégte di kontaan. Yal nañu Yàlla delloowaat ci gëm, parce que bu ngëm gi dëgëree rek jikko yi taxaw. Kon defe naa ne waxtu wi jeex na, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ci waxtaan bi.
Maa ngi sant bu baax seen TFM ak feemam yu baax ak i macha Allah présentateur am yoo xam ne macha Allah. Tayib. Yàlla tudd ko ci alxuraan, nee na at-tayyibuuna li tayyibaati wa tayyibaati li tayyibuun.
Macha Allah.
Kalimatun tayyibatun ka shajaratin tayyibatin asluha thaabitun wa faruha fi sama. Sa kàddu gi yàlla na ko Yàlla def kalimatun tayyiba.
Amiin.
Noonu sax nga ko war a tuddee.
Amiin, amiin, amiin.
Da nga war a changer turu émission bi mu ànd ak sa tur.
Tuddee ko kalima tayyiba.
Tayyiba, ndax Yàlla moo wax ne tayyib mooy ku yiw. Baat yonent Yàlla ne ci alxuraan, baat bu yiw boo xam ne dafay mel ni garab gu yiw goo xam ne bànqaas yi dafa kowe, kër ga ker ga yaatu, meññeet ba baax te bari te neex.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla def noonu.
Amiin, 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 amiin. Kon jeex na, émission bi tuddee nañ ko al kalimatu at tayyiba.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Kon mbokk yi, loolu lañ indi woon, mu nekkoon Ahmed Khalifa Niass. Defe naa ne ñun ñëpp ñoo ànd déglu waxtaan bi. Waxtaan na ci yonent bi ci dimension yu kawe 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 kawe. Ci tënkit ci réew mi, wax na ne jikko yi ñoo toj, il faut ñu tabaxaat ko. La koy tabax mooy al imaanu billahi subhanahu wa taala. Du ñàkk dinañ ci gën a ñëw, gën ko yaatal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومن الناس من يجادل في الله بغير.